As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci téereb Sëriñ Tuubaa bii di Masaalikul Jinaan, insha allahu taala. Ñu tàmbalee ci fal ilmu, xam-xam, in lam yufdi, nem àggaliwut sax san jëmm, lil hudaa, jëme ko ci ak njub, fa innahu, naka moom, yadurruhu, yajurruhu, dana ko diri, ila rada, jëme ko ci alkande. Xam-xam moom ñaar yi rek la la mën a andil: benn mu andil la ak njub wala mu andil la alkande. Bu la jëmalewut ci ak njub moom, safaan ba rek la lay jëmale. Xaala wax na: wa man axaana, koo xam ne dimbali na, man koo xam ne xadik tasaba, fàggu na, ilman, xam-xam, wa ma talaba, te sëkkuwu ko, li xayri dunyaahu, ñeel lu dul addinam, fa innahu, naka moom, shaarakahu, bokkaale nag moom, fi maa ca la nga xam ne janaa tooñ na ko. Kabaaixi sayfi, ni ki aji jaay jaasi, li lizin, ñeel ab sàcc boo xam ne kamu naa nëbb. Dafa wax ne képp koo xam ne xaala waxoon na ne bu ko tuddee damir bi dafay dellu ci imaamul xasaali. Waaw, loolu waxoon na ko ci ginnaaw. Kon dafay mel ne kon damir bi nga xam ne moo tax mu ne lakin ida zakartu xaala bi damir fa rajiun ila al xasaali yi shahir. Kon dafay mel ne kon damir bi na nga xam ne moo nekk ci biir xaala, imaamul xasaali moom moo wax wax ji. Imaamul xasaali dafa wax ne képp koo xam ne fekk na waa joo xam ne dafay sàkku xam-xam ngir àddina, mu xamal ko, mu xam ne kii kat xam-xam bii lii la ci namm, mu xamal ko xam-xam boobee, lépp loo xam ne am na ca lor, na xam ne ñoom ñoo koy bokk. Ñu ngi mel ne nga fekk koo xam ne defkatu ñaawteef la, nga di ko jaay jaasi wala paaka, wala nga fekk ab sàcc nga di ko jaay ay jumtukaay yoo xam ne dana ci mën a nangoo àll jàmbul. Kon lépp lum ca nangu wala lépp bépp tooñaange boo xam ne def na ko ci, yéen a koy bokk. Fal ilmu laa bi kasratu riwaaya, bal innahu nuurun maa diraaya. Fal ilmu, xam-xam, laa bi kasratu riwaaya, nekkut ci bari ay nettali, bal li fi nekk, innahu, naka moom, nuurun, ak leer la, maa diraaya, ànd ak xam wala xàmmee. Xam-xam nekkut ci ay nettali yu bari, maanaam bari ay nettali, lu ñu wax rek nga wane ne xam nga ca dara, waaye ak leer lay doon goo xam ne dafay ànd ak xàmmee, mu tegtal la aw yoon wu leer nañ, yoonu teg la ci yoonu njub. Kon nag faqsut, na nga jublu, bi ci moom xam-xam, wajxal jaliili, jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala. Yaa fataa, yow jams, te jit da nga fekk jazaa ak sak fay, naiman, muy xéewal yoo xam ne sabata, sax na. Kon nag xam-xam boo mën di sàkku ci àddina, nang ca jublu jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala. Kon nag sak fay dana doon ay xéewal yu sax a sax. Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Bayit wu am solo. Inna allazi, naka ka nga xam ne, lam yaxsha, ragalut, yaxsha la doonoon, lam gi moo dagg xarafu ragg wi, xam moom la jasame. Lam yaxsha, ragalut, rabbal alamin, borom mbindeef yi, laysa bi aalimin, déet muy aji xam, walaw afnal funun, doonte dafa jeexal fànn yépp. Xam-xam boo jeexaloon fànn yépp te juralu la ak ragal suñ borom subhaanahu wa taala, yaa ko xamul dara, yéen a yem. Sëriñ bi teg ci xikmatun baaligatun min al iqtibaas. Xikmatun, Ab xikma baalixatun buy aji jot minal iqtibaas. Iqtibaas gi na xañ na ci dëgg-dëgg xamuñ li ci maanaam sëriñ bi jublu dëgg-dëgg, waaye maxnaa mim xaw a jamtal rek mooy xañ na ay xikma yoo xam ne daf ko niitoo ci yeneeni téere. Iqtibaas moom mooy niitu, moom comme tey jii nga jël ay wax wala ay maxnaa ci alxuraan wala ci beneen téere. Kon xañ na maxnaa moomu jàpp nañ ne mooy maxnaam lu xamee moom la ci sëriñ bi jublu. Kon lii ay xikma la. Fa in takun, neem da nga nekk, akila risqillaahi, di aji lekk wërsëgu Yàlla wi, wa anta te yow laahin aji fonga fi kulli zamanin ci jëpp jamono, walam tatub te tuuboo li talabil xufraani ngir sàkku ak njëggal, mujj tahidan ngay aji farlu, fa daaqilu niiraan aji tabbi sawar nga. Dafa wax ne bu dee da nga nekk ci jamono di jëfandikoo wërsëgu suñ boroom subhaanahu wa taala, te jamono ju ne rusoo ko, yaa ngi sëgg ci ak moy akuk fo, te tuuboo ngir sàkku njëggaluk suñ boroom, farlu ci tuub ga te jéem a jub tegu ci yoonu siraatal mustaqima, xalaa kulli xaalin da nga tàbbi sawara. Laa taakulan na bu lekk abadan mukk risqal ilaahi wërsëgu buur bi fi kulli aynin ci bépp jamono, summa taxabdu topp ngay jaamu si waaxu ku dul moom. Bul nekk ci jamono di jëfandikoo wërsëgu suñ borom te boo jaaxlee sa xel dellu ci moom ba noppi wëlbatiku di jaamu keneen ku dul moom, wala boog ngay sàggane jaamu ga. Bal li fi nekk ak sir na nga baril al ahmaala jëf ya lillaahi ngir Yàlla al ahad may kenn, miqdaara faqrika kem sak aajawoo li awnihi ñeel ndimbalam abadan faaw. Na ngay baril say jëf ngir Yàlla kem ni nga aajowoo ndimbalam, lu tol noonu nanga ko baril ay jëf, ndax jaam bi ku aajowoo ndimbalu borom la, rawatina bu nekkee ci jafe-jafe. Kon nag lu toll ne li nga aajowoo sa ndimbalu boroom, lu toll noonu nanga ko jëf ngir Yàlla. Waxmal na nga jëf li zi dunya ñeel mili àdduna bi maa ci la nga xam ne takkoonu da nga nekk, nga xam ne tamkusu da nga sax fiiha ci moom. Ayyuhal fatiinu yow jile aji xelu, da ngay jëfal àdduna mii, maanaam jëf ji nag jubluwu ci jëf ju ab safaan, maanaam nanga fiy jëf lu baax diirub yaa ngi fi nekk, lu toll ne li nga fi sax, lu toll noonu na nga ko jëf ci lu baax. Waxmal na nga jëfal lil uxra ñeel alaaxira xadara ma tabqa kem la nga xam ne da nga sax xadan ëllëg fiiha ci moom. Wa man xaalafa ku juuyoog saali laaxaa kon daje naag la radan alkane. Kon njëkk na laa wax ne la na ngay jëfale àddina, ndax àdduna it comme fi lañ nekk te mënuñ koo sàggane, ndax suñ borom dañu fee wàcce ngir ñu dundal ko. Kon nang ci jëf lu toll ne la nga fay sax, waaw, te bañ a sàggane sa bopp ci àddina, te xam ne Yàlla la ko jox ngir nga dundal ko, ndax doomu aadama bi suñ borom daf ko jox àddina ngir mu dundal ko. Naka noonu ba tey alaaxira na nga ko dundal, maanaam na nga ko jëfal kem lu toll ne la nga xam ne moom nga fay sax. Wa man xaalafa ku juyoog saali laaxaa kon mu dajeeg radan alkande. Mu ne waxmal na nga jëf li naarillaahi ñeel sawaras Yàlla wi xatara sabrika kem sag muñ xalas ci daatil arri ci taru tàngooro an law tuslaka buñ la ci sóoboon. Mu ne sawara na nga jëf ngir moytu ko lu toll ne buñ la ca sóoboon muñ ga nga xam ne moom nga cee muñ, maanaam buñ la ca tàbbaloon lu toll ne muñ ga nga cay muñ, na nga jëf lu toll noonu ngir moytu ko. Fa ay suma taxaf foofi ragalee ilaahaka sa buur al ahad may kenn ya xaf ka kon ragal la min xaw fi kaxoo ci ragal gi nga xam ne moom nga ko ragal kullu ahadin lépp kenn, maanaam képp kenn. Dafa wax ne foofi ragalee suñ borom subhaanahu wa taala lépp lu dul Yàlla rek daf lay daal di ragal. Faslun leeg taqale la fi tafsilima ci taqale la nga xam ne to amaru def na dundal bi ci moom al awxaatu waxtu ya. Kon xeeti naafile yeeg yi nga xam ne moom lañ taamu nga def ko, moom la bëgg a jàngale fii. Mu akkadu feddile nañu an nafla naafile ba'dal maxribi gannaaw timis, nga naafile sittan juróom benn rakka awis na tey ni wala ñaari rakka xan xëy na nabi jële ci ngën ji yonente. Mu ne taamu nañ lool gannaaw boo jullee timis ba noppi nga julli juróom benn rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, wala nga def ñaari rakka. Wa xabla zuhri njëkk tisbaar arbaan ñeenti rakka, Bala ngaa julli tisbaar nga julli ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Wa baadaha, ak gannaaw tisbaar boobu it nga julli ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Wa qabla ashrin, njëkk tàkkusaan, arbaan, ñeent, njëkk ngay julli tàkkusaan ba tey nga julli ñeenti rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Laa baadaha, waxuma nag gannaaw tàkkusaan, gannaaw tàkkusaan kenn du ci naafile. Wa hakaza, naka ni baadal isha, gannaaw gee moom looy mën ci naafile ba tey nga def ko. Am na hadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne julli na ñeenti rakka ci gannaaw ba nga xamee ne julli na gee ba noppi, nga xam ne teqliwut seen diggante ci ak sëlmal, maanaam dafa julli ñeenti rakka yoo xam ne daf ko tegale, maanaam tiyaaba ji nga xam ne moom la cay am toll na ne laylatul xadar. Wastaxsanu, rafetlu nañu taayatal masjidi, nuyoob jàkka, baa an ñaari rakka ba yenn leeral nañ ko. Boo juggee ci jàkka te nga dugg ci waxtu wa dagana naafile, bala ngaa toog, xàq la, ndax looy nuyoo jàkka ji la, nga julli ñaari rakka yoo xam ne danga koy def ngir sëlmal. Kon nag bu dee da ngaa dugg ci waxtu woo xam ne daganoota naafile, lu mel ne ki da ngaa dugg ci jàkk gannaaw takkusaan, du tax nga julli ñaari rakka yooyu ndax daganuta naafile. Wala witru, bu dee nag moom nee nañ da ngaa dugg ci jàkka waxtu wu daganuta naafile, ba waxee subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon, mel na nga ne nuyu nga jàkka ji. Wal witru, wetar nag, akadu moo gën a feddali ko alal mashhuri, ca la ñu siiw, min kulli sunnatin, ci bépp jullik sunna, bi xayri zuuri, ci lu dul ak neen. Wetar nag moom moo gën a feddali ko ci mboolem julli sunna yi. Wa raqabu, xemmem nañu fi rakaat yi ni ci ñaari rakka lil fajar, ñeel fajar. Bu ñu xasee ba noddu noddu fajar, maanaam fajar fenk, bala ngaa julli suba, xemmem nañu lool ci masabu Malik nga julli ñaari rakka, ndax ñaari rakka yi dong lañ am ci raxiba ci masab bi, amul beneen yeneen ni julli, beneen julli boo xam ne raxiba la ci masabu Malik bu dul ñaari rakkaay fajar. Moo tax ma ne fa lay su tuq daa deful fay xayruha lu bokkut ak moom fii maa ca la nga xam ne istahara siiw na. Ba tey mboolem julli naafile yi ba tey moom dong lañ ciy fay, ndax moom waxtoom bu génnee mënees na koo fay ba keroog zawal di jot. Moo tax mu ne fii mastahara minan nawaafili, ci nawaafili fa toq daa def na ko fay li zawal ba tisbaar, kama nassa, comme ni mu yaxalee bii ci moom xalilun xalil zun nawaal kay boroomi may. Kon moom dong la ñuy fay ci mboolem julli naafile yi. Waaw, moom bu jant bi xase ba fenk mënees na ko fay ba keroog zawal di jot. Léegi nag li nga ciy jàng dañ cee wuute, am na ñu ne Faatiha kese nga ciy jàng, am na ñu wax leneen. Waaye sëriñ bi daan ne wa man talaa, ku jàng alam alam, maanaam alam nashrah mooy ku njëkk gi, alam tara mooy gu ñaareel gi, fiihaa ci moom ñaar rakkay fajar, amina, kon mu wóolu min kulli a'daa'in, ci bépp noon boo xam ne tuddiru dafay lore, lam amin naruma. Képp koo xam ne ñaar rakkay fajar gannaaw Faatiha, rakka bu njëkk bi jàng nga ci alam nashrah, rakkaab ñaareel bi gannaaw Faatiha jàng nga ci alam tara, dana mucc ci lore ay noon. Wa sittu naw sintaani aw thamaanu waqta duha, waqta duha stahabaha dayyaanu. Wa sittun, juróom benn rakka yoo xam ne ñaar sëlmal, ñaar sëlmal nga koy def. Aw sintaani, wala ñaari rakka kase, aw samaanun, wala juróom-ñetti rakka, du ko ëpp nag. Waxta duha, waxtu yor yor, istahabaha, sopp na ko ad dayyaanu. Bu yor yor jotee taamu nañ fa naafile lool, sunna la. Naafile gi nag mën ngaa julli ñaari rakka yoo xam ne sëlmal yam ca, muy sa ñaari rakka, muy sa julli yor yor. Mën ngaa julli ba tey juróom benn rakka, mën ngaa julli it juróom-ñetti rakka, waaye juróom-ñetti rakka moom du ko ëpp mukk, maanaam kenn du julli juróom-ñeenti rakka jëm kaw. Loolu moom taamu nañ ko lool, te it sopp nañ ko lool ci képp koo xam ne mën na ko, ndax lu bari ngëneel la, bari tiyaaba lool. Kon mënees naa taxawandi foofu beneen darsu insha Allah.
Alamana allahu wa iyaakum ilma tuqaa wal xamal saalih.